Mais daal coow li coow li du Sukkayna, coow li coow li du kenn, coow li coow li xam nga kan la? Abbaari Gueye, Abbaari Sarr, Abbaari Massayer Njéeme, doomu ajaratu Faat Jaañ ji, surtout Marim Diop Maxtaar bi, Faatumata Diop, Mariyaay Ndoy Banday Ngoone Sanu, ki nga xam ne moo ñëw ci TikTok bii Cheikh Ahmed Cissé waxoon Thione Ballago Seck avant muy génn àdduna, lam ko waxoon fàtte xaju fi. Keroog ba mu sonalee Waali, Thione Seck daf ko ne: sama doom dey sëgëm liñ koy jiin.
Léegi dooguma la, Mame Matar Gueye bind na communiqué. Waaw, nee na chapeau à la brigade de recherche de Faidherbe.
Complot lay woote.
Non, nee na kontaan na si waa brigade de recherche bu Faidherbe. Dëkk bi amul kumba am ndey, kumba amul ndey. Comme jàpp nañ ay doomu jàmbur, doomam bu defee nañ jàpp. Loolu la nekk di bind. Nee na dam leen di liiral communiqué Mame Matar Gueye bi, moom wi duwul, mais nee na chapeau à la brigade de recherche de Faidherbe. Pas de kumba am ndey et de kumba amul ndey.
Lum ci mënati?
Nee na Jamra félicite les autorités judiciaires et les brigades de recherche de la gendarmerie pour cette importante prise pour le démantèlement définitif de tous les réseaux de narcotrafiquants et de lobby LGBT. Jamra souhaite vivement que la procédure judiciaire aille jusqu'au bout du terme. La loi kii nii kana nañu bàyyi yoon def liggéeyam. Le combat continue. Ah, loolu rek Wax dëgg fa Yàlla.
Dama ne la.
Donc Mame Matar Gueye Jamra nee na mu ngi rafetlu gendarmerie teg bi ñu teg loxo doomam. Nee na mu ngi ciy kontaan te mu ngi leen di applaudir. Nee na amul arrière, képp kuy lobby góor jigéen ak lesbienne ak dorog ak yépp, kuñ ci xam rek nañ jàpp. Donc nag père Mame Matar Gueye Jamra, lu ñu naan wàcc daanoo si gën a gaaw, daanu na. Ñëwal.
Kaliphone, Mame Matar Gueye su génnoon wax leneen ma def taatu neen. Xam nga bërki démb génn naa taal sama live naan maay yaayu ubbi yeeg maay ubbi bu mag bi, dëkk bépp yëngu, ku ne di ma woo, ku ne di bakk, téléphone baa ngi xar, ku ne naan ma mbaaye li nga wax noo ko mënee wax, man leen maa tay. Waaye Mame Matar Gueye bu génnaatoon wax leneen ma def taatu neen, na ko aadamoo defoon fii ci Dubaay futteeku. Lenn rek laa xam ne moom kon bu boobaa naari buñ ma téyee fii ku may génne du yomb, ndax bu ma fi defee taatu neen looloy problème bi. Waaye dinaa ko sacrifier, def taatu neen, futteeku, ne leen xool leen samay xuur. Mame Matar Gueye dafa am lenn lu mu mën a wax lu dul nangu. Fii Mame Matar Gueye sañ naa génn ne dañ koy complot. Mame Matar Gueye, complot bi da nga koo teel a siif ba sa doom demee ca cingees ya, ba sa doom ja demee ca ñoom cingees, dangaa teel a siif, da nga waroon denc ba tey nga mën a ne complot. Yow li ma wax sànq ne la keroog ba nga jiinee doomu Thione Seck ji, ndeyam baax baayam baax la Jóob déggen mbaay, nga jiin ko góor jigéen. Thione Seck ne la ñun day ay waajur lañu, ñun day ay njaboot lañu, te ku jur xam nga sa doom. Sama doom nag bu dee li ñu koy jiin nekkul ci mi ngi ci moom, yal na ko Yàlla feeñal. Waaye su dee nekkul ci moom, ñi ko koy jiin, yal na ko Yàlla feeñal ci seen njaboot. Looloo dal ci sa kaw. Waali day Latti Jóob déggen mbaay, Joor may sa déggen mbaay, daagu daagu déggen mbaay, kurafaali déggen mbaay, Mariasin may sa biige, bañ ko dalee waxal wax ju bon ji ba tey nit doxul ba tekk ci bëtam mbaa ñu fekk ko ci. Waaye yow sa doom ji lañ ci fekk nii, bii du benn, bii du ñaar. Yow sa doom Fatou Bintou Gueye, Mame Matar dangaa toog bëgg a toogee juste su Yàlla suñu borom bu tedd bi subhaanahu wa taala. Te gis nga Yàlla digganteem ak jaamam ñi, bu yonante yi sax Yàlla boolewu leen ci jaamam ñi pour ñu koy atteel. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy gën gi mbindéef, ba mu jógee nar a atte, Yàlla da ko ne santuma la atte, jottali laa la sant, jottalil. Kii baax ak kii bon ak kii dugg safara ak kii dugg àjjana ci sama loxo la ne. Mu teel koo xam reculer. Yàlla rek kay àtte. Yow nag doo yonant, doo xut bu samaan, doo Baay Ñas, doo Cheikh Ahmadou Bamba, doo Limaamu Laay, doo Maodo Malick, doo Cheikh Tidiane Serif, doo Buukunta, doo Njaasaan, doo Benoît XVI, doo Pape Jean Paul II, doo Pape Jean Paul VI, doo kermesse ba ca cathédrale.
Benn màggetum ubbi nga rek bu màgget xeesal ba xëm, ku la xool xam ne yàgg ngaa xeesal. Moo tax man ma teel a bàyyi xeesal bi, ndax damay bañ màgget sama kanam gi mel ni sa kanam gi. Moo tax léegi karité lay diwoo, maa ngi ñuul kukk, ndax ku xool sa kanam gi xam ne màggetum xeesalkat bu góor bu màggetee nii lay mel. Yow Mame Matar Gueye, nga toog biir Sénégal ne noonu dangaa jóg pour woote justice biir Sénégal te kenn santu la ko. Jàngoo, jongoo, doo procureur, jàngoo justice, demoo école. Yow ba ñu daan dem école, nit ñi di jàng, ñoom Latif Gueye di jàng ak waa kër Marème Diop Makhtar, ñoom Ablaye Diop Makhtar daan jàng, surtout Marème Diop Makhtar yu foor yi nga xam ne Marème Diop Makhtar sët bu mu am rek borom diplôme nga. Marème Diop Makhtar sët bu mu am rek garmi nga. Marème Diop Makhtar doom ju mu jur rek garmi nga. Marème Diop Makhtar doom ju mu jur rek notable nga. Fatoumata Diop, Mariaye Ndoye, Bandoy Ngone Sanu, Numbe Cissé Kati, Mbaye Cissé Kati, ana yaayu Kumba Njaay. Yow dong yaa nekkoon ci surtout Marème Diop Makhtar yi nga xam ne sa nawle bu ñuy jàng yaa ngi doon wër ndëpp yi di fecc guranta gundata guranta gundata guranta gundata guranta ak di yaaba composé. Lii nga nekkee woon Sénégal ba màgget war a yor kurus naan astaghfirullah, astaghfirullah, rabbi ixfirli, rabbi ixfirli, laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu mina zalimin. Yàlla di la jéggal say bàkkaar. Nga ne noonu màgget muy fo, jàngul fo da koy tari, nga ni da ngay tari li nga jàng. Tey lii nga doon tari nag, Yàlla du ko feeñal ci yoon. Ndax yow Mame Matar Gueye, ku la jàpp ci góor jigéen, jàpp góor jigéen bu ñaaw. Te góor jigéen ñi dañuy rafet sax tuuti, am tuuti charme. Waaye yow ku la jàppoon ci góor jigéen, jàpp góor jigéen bu ñaaw. Yàlla ne du ko ñuux ci yow, dem ñuux ko ci sa doom bu jigéen bi. Te boo amoon doom bu góor it, nii nga koy defee ci sa doomu jàmbur yi, nii nga koy defee ci njabootu jàmbur yi, nii nga koy defee ci doomu jàmbur yi nga xam ne dañoo am ndey am baay. Boo amoon doom bu góor it, Yàlla sa doom bu góor la koy teg. Waaye ndokk bi nga amulee doom bu góor, Yàlla teg ko sa doom bu jigéen, pour wan la ne santu la xeex bi. Yàlla àndul ak yow. Yàlla ku muy xeexal day ànd ak yow. Waaye yow ba nga dalee xeex ba tey, gàcce nga ci jële. Aka ngaa miin gàcce, aka ngaa ñeme gàcce gay njooro. Léegi nag li ma lay wax mooy Yàlla ñëw na ci sa kaw. Barki démb ba poussière bu wuree, pënd ba wuri, 3 heures Sénégal mel ni ku nekk ci 4 heures du matin. Yàllaa dimbali sénégalais yi ñu fàttaliku ne àjjuma la àdduna du tukki. Moo tax sénégalais yi sax tiituñu. Waaye dama ne bu du woon loolu, kon dañuy foog ne àddunay tukki, ndax booba Yàllaa doon wàcc lu rëy biir Sénégal. La Yàlla doon wàcc nag, séddu nga ci yow Mame Matar Gueye, da nga cee séddu. Ndax tabaar fa kàlla, macha Allah, yaa fi taxaw barki démboo njaay ne da ngay gat sa gat saak Ousmane Sonko, ndax Sonko dalaa analyser ba xam ne danga lakkale, benn màgget bu lakkale nga, yaaba nga ba mënatoo yaaba, baara mbay nga ba mënatoo baara mbay. Ndëpp yi boo daanoo, buñ la sottee meew ak soow, rab bi gedd la. Soo puudaroo, puudar ba du toog, ndax sa kanam gi xeesal bi xamal na ko. Soo tegee ay xef, xef yi day wadd, du mel ni xefu maam waalo yi. Soo tegee ay we, we yi day daanu. Soo crayon woo, du mel ni crayon Fuuta Tampi bi. Soo rosa wooye, rosa bi du mel ni rosa mama vulgaire ba mu rosa wee woon na numéro téléphone bi. Yooyu yëpp nga xam ne mënatoo ko, nga ne xaaral nga ñëw lëjal sénégalais yi, xaaral nga ñëw lëjal doomi sénégalais yi, xaaral nga ñëw fitnaal doomi sénégalais yi. Nga dox sa ndox ba kontaan, dox sa ndaw ba kontaan, tëgg li ngay tëgg lépp, fekk xale yi nekk ci seen diggu nënd. Mame Matar Gueye, nga lëjal leen ne justice ngay xeex, justice boo xam ne yow Sénégal mi ngi am problème, Sénégal ñi ngi xiif, Sénégal ñi ngi mar. Ñaata doomi sénégalais ñooy dugg ci gaal yi di dee? Ñaata doomi sénégalais la ñuy fital ñuy dee? Ñaata doomi sénégalais la ñuy rey? Yow deewu Aziz Dabala bii, lu ko gën a rëy ci àddina? Mame Matar Gueye, dañ la cee dégg. Loolu lu ko gën a doy justice? Ñaari doomu jàmbur ñu jamat leen bi ñuy bëgg a dee, lu ko gën a doon crime? Mame Matar Gueye, nga ni jodd ni soow mu ñu wayal, ne patt toog di xaar yee yaay ñu ne jàpp nañ Pape Cheikh Diallo, di xaar yee yaay ñu ne jàpp nañ Djiby Dramé, di xaar yee yaay ñu ne jàpp nañ Ndiaga Seck. Nga mën a tas say sër, poqoleeru Jaagar jaagar ñu tëggal la gumbe leen gumbe fi xew dañuy soog a door. Mame Matar Gueye yaa waral gumbe seytaane, gumbe leen gumbe fi xew, nga mën a tas say sër di riiju. Li ma la ne yow, tànk Sénégal amul gay parade doo kontaan, waaye gay parade Sénégal doo ko fekkee. Yow li nga bëgg Sénégal mooy organiser gay parade, góor jigéen ñi nekk ci sa ginnaaw, ñoom Ouzin Keita sol robe, ñoom Zal Mbaye jël rideau yi ñaw ko ay anango, Zo Balde def marinière am, yeneen ubbi yi def seen délégation, ñu jaagar jaagaru ubbi yi jóge France, ubbi yi jóge Italie, ubbi yi jóge Amérique, ñëpp ñëw. Bu boobaa sax man damay ñëw nekk ci ginnaaw téye drapeau bi. Yow Mame Matar nga jiite ubbi yi di tas say sër, ñu lay ndaw raab naan la ay ndaw rabin lebu yee ko moom sebu Samba ak Alassano meeru lebu woobu tim la naan ma yaxara biram ndooy ma ñaaw njaay biram ndooy am na ñeemi ñee xuba njéemi njéemi njaay mona ma ngay njoogi mamma samba ndey njoogi njoogi mu mag ak njoogi mu ndaw njoogi biram Alassane mamma samba njoogi njaage jee mooy meer boobu di bàkk lebu yi mu tiim la nga def say nguuka takk libi door ya sa maam Marème Diop Matar daan takk nga jaagar jaagar. Waaye loolu nee naa la doo ko am, ndax yow sénégalais fu ñu toll ci góor jigéen yaa leen ko xamal. Ana sama ndox mi, may ma ma naan tii bi. Yéen sénégalais yi seetaan, su ngeen dul ay naafiq, xam naa ni man sama dara safu leen, loolu moom nangu naa ko. Xam naa ni bëggu leen ma. Su ma waxee dëgg ngeen ne du dëgg, su ma defee lu baax ngeen ne baaxul, lu ma ne noonu la ngeen ne ma du noonu. Loolu man nangul naa leen ko yéen sénégalais yi. Du ma mën a wut benn vérité ci yéen, waaye tey nag dama bëgg ngeen may ma vérité gi. Yéen sénégalais yi, bu ngeen xamee mbiru góor jigéen, kan moo leen ko xamal? Dama ne yéen sénégalais yi tey bu ngeen xamee drapeau góor jigéen juróom-ñaari couleur yi, ku leen ko xamal? Acaawele. Yéen sénégalais bu ngeen xamee LGBT lu muy signifier, ku leen ko xamal? Moom accaawele. Man LGBT sax man mii xaw ma ko. Man Mame Matar Gueye, barke alxuraanu karim, ci Mame Matar Gueye laa xamee man LGBT lu muy signifier. Te man LGBT ñoo ma indi Amérique te xaw ma lu muy signifier. Man LGBT ñoo ma indi Amérique, ma nekk ci seen bureau, bokk ci seen association, ñu may jàppale ba fu ma toll tey. Ginnaaw Yàlla ñoom la, ndax ñoo ma dëkk biir Amérique. Waaye man xaw ma lu muy signifier. Ci Mame Matar Gueye laa ci bàyyee xel ba xam ndax drapeau bi vert bi lii lay signifier. Mame Matar Gueye dara topp la nga topp góor jigéen ñi. Xam nga ñaata association góor jigéen am Sénégal? Mame Matar Gueye xamoo fu ñuy defee don biir Sénégal. Mame Matar Gueye xamoo fu ñuy séddalee ceeb. Mame Matar Gueye xamoo fu ñuy joxee sang. Mame Matar Gueye xamoo fu ñuy defaree ay kii nu mu tudd social. Mame Matar Gueye lijjantiwoo fu ñuy fajoo. Mame Matar Gueye lijjantiwoo fu ñuy wutee liggéey. Yow daal li ngay lijjanti suba ba ngoon mooy fan la bureau góor jigéen ñi ne. Boo jógee naan ñu Jamil Bangira, naan ñu Jaaji Juuf, naan ñu nangam. Yow daal affaire góor jigéen dong moo la intéressé. Te boo ci demee ba am ci lu la leer na, da ngay toog télé yu wër la, li ngay bëgg caméra, ngay lim góor jigéen ñi di ko xamal sénégalais yi, di xamal ne sénégalais yi góor ak góor dañuy tëdd. Parce que gis nga sénégalais yi xamuñu woon góor jigéen. Xam nga sénégalais yi lu ñu xam ci góor jigéen comme sama genre yi mooy góor guy def yëfi jigéen, di manière, di fecc ak di sol yére jigéen, comme man mii niñ ma koy waxee. Xam nga man kenn musumaa xamal góor jigéen, musuñu maa bett góor, musuñu maa fekk góor di ma tëddee, musuñoo toog ba nit taxaw ne maag Pambaay ñoo doon tëddee, te musumaa taxaw ne leen man sama fara ngi nii. Te àddina juróom-ñaar kenn du dox ba doj ci bëtam ne Pape Mbaye mi ngi nii ak góor ay tëdd. Loolu moom dama ko promettre sama bopp, su dee neex na suñu borom bu tedd bi. Waaye man tey sénégalais yi foo wax dañ naan Pape Mbaye góor jigéen. Lan moo tax ñu naan Pape Mbaye góor jigéen? Parce que ñoom ñu ngi jugé góor jigéen ci sa solin, ñu ngi jugé góor jigéen ci sa waxin, ñu ngi jugé góor jigéen ci say manière, ñu ngi jugé góor jigéen ci kuy def affaire jigéen. Mais sénégalais seen xel mu ñaaw ak seen xel mu salte, musuñu xalaat ne ñaari góor dañuy tëddante. E yéen sénégalais yi nekk fii di seetaan, musu leen xalaat ne ñaari góor dañuy tëddante. Yéen bu ngeen gisee góor jigéen da ngeen naan góor jigéen mooy kuy sol yëre jigéen ak ñiy dem ci xew yi di taxaw di taasu ak di fecc ak yooyu. Loolu ngeen di jiin góor jigéen, mais musu leen xam ne góor ak góor dañuy tëddante. Mame Matar Gueye moo ñëw woon sénégalais yi ne ñaari góor dañuy tëddante. Doyatul nag ba ngeen tax nag ñu indil leen carte gi nag, tojal leen ko ne leen ubbi mooy góor jigéen, yoos mooy far yi.
Su ko defee nag, sénégalais yi nag, góor jigéen di gën a développé. Mame Matar Gueye, tey kaawu góor jigéen fu mu toll biir Sénégal, yow mi yaa ko fa tollole. Yow yaa defal sénégalais yi, yaa defal góor jigéen yi la grand promotion. Yow la grand promotion bi nga naan Wally Seck lobby yee koy fay, ay ñii gu lobby yee leen di fay. Yow yaa defal lobby yi promotion boo xam ne xaw ma dañ la fay, xaw ma fayuñu la, waaye yow sa mission jàll na, parce que yaa siwal góor jigéen yi ba sénégalais yi miin góor jigéen. Ba léegi sénégalais yi góor jigéen sax intéressé tu leen. Ni góor jigéen rëyee woon ci sénégalais yi, nit boo tuddaan góor jigéen, ni mu rëyee woon, ni mu garaawee woon, sénégalais yi dañoo dem ba góor jigéen dafa banal ci ñoom, parce que yaa leen ko miinal, tàmmal leen ko, xamal leen ko ba mu nekk lu naturel ci ñoom. Moo tax ñëpp bokk ci. Barki dem bi ñuy jàpp, jàpp nañ jàngatkatu xasida yi, jàpp nañ journaliste yi, jàpp nañ mécanicien yi, jàpp nañu soudeur yi, jàpp nañu foo tibb rek, jàpp nañ fa góor jigéen. Te bu njëkkoon góor jigéen daan ñu leen jàppee nii ñu leen jàppee mu bari, parce que yaa leen jàngal góor jigéen. Te Sénégal nag, comme ni ma la koy wax, c'est un pays perversé. Affaire sexe daf ñu ko bëgg. Dëkk boo xam ne waxtaanu taat la ñuy waxtaan, dëkk boo xam ne jaaykat yiy jaay ci réseaux sociaux yi dañuy jaay luy rëyal taat ak luy rëyal sullu, yooyu la ñuy jaay. Lii day yokk sullu, lii day yokk taat. Duñ la jaay luy yokk xel, duñ la jaay luy yokk xam-xam, duñ la jaay luy yokk mën-mën, duñ la jaay lu lay jàngloo loo xam ne da ngay évoluer. Jéemuñoo am dara loo xam ne dañ ciy dépenser seen xaalis lu dul sexe ak taat. Buñ la nee bulet bii boo ko dugalee sa taat wi sa jëkkër gën laa noom, nga jënd 10 bulet. Buñ la nee kaani gii boo ko dëbbee nokkos ko ci sa taat wi, nga def ko ci. Góor ñi, buñ la nee lii boo ko dëbbee sa bagage yi nekk 50 centimètres, nga dem jëndi ko. Dëkk boo xam ne pervers sexuel lañ, nga taxaw ne leen yéen góor ñi, bu ngeen gisul jigéen, ñaari góor mën nañoo tëddante. Góor ñi dañuy tëddante. Moo tax léegi jigéen ñi kenn jaratul lépp grâce à toi, Mame Matar Gueye. Nga ni da ngay jug di xeexal Yàlla, fekk yow yaa ngi def li Yàlla gën a bañ, parce que yaa ngi promouvoir góor jigéen muy gën a bari. Looloo tax Yàlla jël coowu góor jigéen gi këpp ko ci sa kaw tey. Yàlla jël coowu góor jigéen gi këpp ko ci sa doom bi ci diggu penc mi. Te Yàlla mënoon naa xaar ba ñoom Njaga Sekk jeex, mënoon naa xaar ba ñoom Pape Cheikh Diallo jeex, waaye ci diggu xew mi fi mu safee, yow dangaa toog ba ñu ngénte, tudd ilimaani, wat géwéli bongo, ñu séddale laaxi, séddale ceepi, ndayale yi ñëw, géwéli way, lawbe yi lëmbal, ñëpp lëmbal, ba desul lu dul yebbi. Ñu yebbil première njëkke, yebbil goro, yebbil deuxième njëkke, yebbil groupe njëkke, yebbil bàjjen yeeg ñëpp. Jékki-jékki nag taxaw ne njaag nangul. Ñu ne kuy njaag, nga foog ne Ousmane Sonko la ñuy yebbil, ndakate yow yaay jël njaag borom liste bi. Lee taxoon aadamoo ne la jox ma liste bi nga bañ. Dama ne la lee taxoon aadamoo ne la Mame Matar jox ma liste bi nga bañ. Yor nga liste ak ni nga mënee wax, ak ni sa làmmiñ bi rëyee, ak ni nga safee làmmiñ, ak ni nga capable. Yow Mame Matar Gueye, nga yor liste góor jigéen, taxaw sa gëm yoroo liste, da ngay taxaw di wax, di tuumaal nit ñi góor jigéen. Tey nga yor liste góor jigéen bu def 650 personnes, nga mën a taxaw tey joxe liste bi, lim ko. Booba ba tey ñu naan la joxe liste bi, nga naan procureur laay seetaki, ministre laay seetaki, sama sécurité ak sama nangam. Ah, ba ngay taxaw di tuumaal ñoom Mia Guissé, di tuumaal ñoom Rangu, di tuumaal ñoom Wally Seck, di tuumaal ñooñu, est-ce que sóoraale nga woon Mia Guissé? Est-ce que sóoraale nga woon procureur? Mais sóoraale woo woon ñooñu yëpp, parce que li ma la wax ci diggu Dubaay gii, nee naa la fii laa la ko waxee ci diggu Dubaay gii. Li tax wax ji neex, maa ngi ci hôtel bi ma la ko waxee woon. Fii hôtel bii laa la ko waxee woon. Man la liste boobu bu génnee, Géy moo ciy ëpp, Jaañ, Jóob. Géy mooy ñu jur sa famille papa Géy, Jaañ mooy ñu jur sa famille yaay, Jóob mooy ñu jur sa famille maam. Ñoo ciy ëpp. Te tey defe naa ba liste ba génnee, sa dooma ci génn, muy Faatu Bintu Géy, ñu naan ko ci ngës Géy. Waaw waaw. Kon what goes around comes around. Loolu la américain naan what goes around comes around. Le karma existe. Nee naa la Yàlla moo bind jaamam ñi bàyyi leen fi, bind góor jigéen ñi teg leen fi, bind lesbienne yi teg leen fi, bind caga ji teg leen fi, bind sàcc yi teg leen fi, bind reykati nit yi teg leen fi, bind ñëpp teg leen fi. Ku ciy def yëfi góor jigéen ak yëfi caga, Yàllaa ngi la tiim, am kattan goo xam ne mën na digal suuf si mu wann la.
Wala mu yónni ay malaaka yoo xam ne ay leer lañu, dañuy ñëw ak dañuy ñëw dugg ci sa biir néeg fa nga koy defee, ñu toroxal la, rey la nga dee. Yàlla moomu toog di seetaan ay jaamam, di leen yërëm wala mu leen di jéggal wala mu leen di xaar ba ëllëg yombal xiyaam. Yow nga taxaw ne yaay taxaw palaasu Yàlla. Looloo tax Yàlla ne la kaay, nattu bi ma teg ñii, kaay ma teg la ko, teg ko sa njaboot. Donc tey su seytaane yi naan coow li du Mame Matar Gueye, coow li doomam la, hee, xanaa yaayi Pape Cheikh Diallo du nit. Mame Matar Gueye, dama ne yéen Sénégalais yi toog naan coow li bu leen tudd Mame Matar Gueye, doomam moo bon. Ak man daal, xam nga Sénégal yéen, li tax may jox may du ma jubóog yéen, da ngeen naafiq. Ñu ci bari, du ñëpp. Yéen bërki démb ñu ngi jàpp ñoom Pape Cheikh Diallo, jàpp ñoom Djiby Dramé, jàpp ñoom Aas. Tey ba ñu toogee ne ñooñu ay góor jigéen leen, yéen Sénégalais yëpp taxaw saaga leen i ndey, yekk leen lu mel ni talaatay ndeer. Su ma toogee fii naan leen yëfi nattu la, da ngeen ne du nattu, choix la, dañoo bon. Ma taxaw ne leen Yàlla mooy nattuwaate, ñii Yàllaa leen nattu, ngeen taxaw ne choix la, dañoo bon, nañ téegal seeni maam. Traoré kontaan naa, Pape Cheikh numéro 2 kontaan naa ci fleur yi. Ma taxaw naan leen Yàllaay nattuwaate, yéen ñi Yàlla nattuwul nekku leen ay góor jigéen, sant leen Yàlla, te ñi nekk góor jigéen ñaanal leen Yàlla ñu génn ci. Ngeen ne ma choix la, saaga leen ndey ba ñu tooy. Tey ñu jàpp doomu Mame Matar Gueye, ngeen ne bu kenn saaga Mame Matar Gueye, bu kenn wax Mame Matar Gueye lu ñaaw, parce que doomam bi Yàllaa ko nattu. Ee waay Samba, ee waay, sëkkata mëkkata rëkkata bëkkata dëkkin tës, ama tëkkata mëkkata rëggata dëkkata dëkkin tës. Ah, Mame Matar Gueye daal doomam mooy kumba am ndey. Pape Cheikh Diallo doomam amul ndey. Djiby Dramé amul ndey, amul baay. Xale bu jigéen bii nekk série bete bete te ñu jàppoon ko bërki démb muy doroge doroge muy doroge, xaw ma nu mu tuddati, te ñu ne lesbienne la, ñu jàpp ko dugal ko ci kaso bi ba takkal ko bracelet. Xanaa kooku amul ndey? Te yéen Sénégalais yépp a taxaw saaga ko ndey, taf ko, yàq ko ba mel ni dinjeeru xew di ko yaar yaare. Xanaa kooku amul ndey, amul baay? Doomu Mame Matar Gueye ñu jàpp ko, ngeen ne nattu la, Yàllaa nattu doom ji, Yàllaa ko tef teg ko nattu. Kon bu leen acharné wu ci Mame Matar Gueye. Dama ne la man Pape Mbaye pëngi pëngi jeegu ñay bii nga xam ne daw ma saala yaay ndeer, bu ma doon daw saala yaay ndeer du ma duggati ci TikTok bii di ràccu. Lenn ngeen ma mënal taf ma di ma saaga góor jigéen bi di mayee délicace, ngeen wax ko ba mel ba seen xol yi dagg, wala ngeen taf sama yaay ak samay papa ak samay mbokk ak samay waajur. Miin naa loolu, da ngeen may taf saaga ma waxati ba dagg, waaye kenn mënu maa teree noppi. Yéen xamoon ngeen ni Mame Matar Gueye buñ ko sàjjalee maay jël première ndey, lekku ndey maa koy jël. Waaw waaw, ndax Mame Matar Gueye baw ma. Mame Matar Gueye bu toogee ci télé yi, Mame Matar Gueye tudde na ma Fatou Mbaye, Mame Matar Gueye tudde na ma Khady Mbaye, Mame Matar Gueye tudde na ma Kumba Mbaye, Mame Matar Gueye tudde na ma Jaynaba Mbaye, Mame Matar Gueye tudde na ma Ngóone Mbaye. Bu mu demee ba turu jigéen ñépp safatu ko, traversé bi la may tudde, traversé ba ca Amérique. Buñ ko nee ban traversé, mu ne mooy ki xeesal ba mel ni puune def tentre ba. Mame Matar Gueye tax ma bàyyi tentre la jël ma wit topp ma, mbokkam yépp ñee nañ ko bàyyil Pam Mbaye, bàyyil Pam Mbaye, bàyyil Pam Mbaye, bàyyil Pam Mbaye. Sama góor jigéen googu nag nga doon wuññi, Yàlla wuññi na ko ci sa doom. Du ma ne du ma wuññeeku de, du ma ne man tamit du ma weeru, ndax kuy def lu bon lu ne Yàlla mën na laa dimbali, suturaal la, jéggal la, waaye Yàlla mën naa xëy tamit weer la. Maa ngi ñaan Yàlla sàng ma sutura, sàng ko bépp doomu aadama. Waaye yow Mame Matar Gueye, yaa ma njëkk a weeru, sa doom moo lay weer nañ. Man day sama góor jigéen xawee koogul, yow nag sa góor jigéenu doom bu jigéen moo xaweeku ci diggu penc mi, boole koog mu ñambaan yàmbaawam, te buy tux yàmbaa du tànn grain yi, du tànn dugub bi, moo tax xale bi wow. Man nijaay yi ma amoon ñoo dàq tux yàmbaa, te dañ daan tànn grain yi di tànn dugub bi. Ñun bu ñu xiifaan dugub bi dañ koy dajale di ko wal di ko def ay fonde, buñ ko joxee suñu maam ak suñu tante yi ñu naan ko ñoom ñëpp màndi. Ñu ne leen fonde bee leen nelawloo, ndakate grain yàmbaa yi doon tuuru la, moom la ñu walaale dugub bi. Yow nag sam doom ji Fatou Bintou Gueye jël grain yàmbaa yi di ko yëy, da ko yëy xale bi, da ko naan gërëgëg gërëgëg.
Gërë gëkk, gërë gëkk. Fatou Bintou Gueye capable. Moo tax mu wow, moo tax mu wow. Boole koog nag jël cocaïne bi, muy dorog bu fort bi. Laa ilaha illallah. Ay man teema yuuxu sàngone biram jigéen. Laay xaaral ma tëgg sama gémmiñ gi. Séeréer yi bu ñu jaaxlee dañuy tëgg seen gémmiñ gi. Ay laay lay la laa, way yeegam yoo, way yeegam yoo, way yeegam yoo, way yeegam yoo. Gay njooro sa doom lesbienne, yamba, xooxu yamba yi, loolu yëpp bu ci nekk kaawam la. Yow sa doom yaay yey nga bind nga ne justice soit fait. Yow lan ngay miimalate sa doom gi? Yow boo xefee, yow baay bi sax dañ lay jàpp si. Dama ne la, boo xefee yow baay bi dañ lay jàpp si. Bu yeboo nga dajale sa sëru njiit laay yi, bu yeboo nga dajale sa beeco yi, bu yeboo nga dajale sa zipon yi, bu yeboo nga dajale sa këlmata mbax yi, mooy bijoutier yooyu meer yi di sol, ak sa beeco yi ak sa zipon yi ak sa kaala yu màgget yi, dajale ko te xam ne anytime mën ngaa toppi sa doom ji, ndax inculpation bi ñu jin sa doom jee bari. Sa doom yàmbaa ji dañ ko ciy tëj, xooxu yàmbaa yi nga xam ne tànn ko, te yàmbaa boo koy tëj danga koy tànn, dañ ko ciy tëj, te loolu minimum 5 ans la. Grain yàmbaa yi mel ni dugub dañ ko ciy tëj. Boole yàmbaa ak pëndax bu weex bi dañ ko ciy tëj. Pëndax bu weex bi, muuc gi ko sa doom ji di mëq te da ko war a dugal ci bakken yi, dañ ko ciy tëj. Laa ilaaha illallah. Abbaari Gay, abbaari Sarr, abbaari Konko Njéeme. Lii bukki unku maa ngi man nag Sonko ku nga Sonko ku ko songu sànku boobu maa ngi koy soog a gëm ci yow. Xam nga bërki démb Macky Sall daa wàcc ci dëkk bi, ma ne ndakate nag Macky mooy ku ko songu sànku. Ma ni Macky Sall nag mooy laalaake, ndax teeru bu rëy bii mu am diggu Sénégal, dugg fi ba génn te bal tàkkul, coow dikkul, Sénégal yëpp génn ba pare, paa yi ñoo génn ak mag ñi, mature personne yi. Ma ne nag Macky Sall nag am na lu mu àndal, waaye nag tey jii dama naan Sonko am na lu mu àndal, ndax yaa joxoon rendez-vous Sénégalais yëpp ne leen jàpp nañu Njaga Sekk, bu Tabaski ji paasee dëkk bi day yëngu, kilifa gi daanu. Ndakate yow wee, yow woo, yow wërëroo, yow wararaa, yow wara cocoo, yow wara gëba sëbee, sa doom jeey daanu. Laa ilaha illallah. Dëbb nga dëkk bi ba mel ni sungu fu suula, riit nga dëkk bi ba mel ni bëgg a jóg suul. Fatou Bintou Gueye ci ngës. Ah, yow tamit dootoo ko defati nag Gueye. Kaliphone Dubaay a ngi noddu fajar.
Non, man Léegi li ma si bëggoon wax rek, ngeen baal ma nag, maa ngi yëy gerte, ñëw leen ñu lekk gerte kemb.
Si fal ma ñëw.
Sama xarit la. Li ma si bëgg doole mooy tubaab am na lu mu wax, mooy charité bien ordonnée commence par soi-même. Bu ma juumul, charité bien ordonnée commence par soi-même. Balaa ngay digle càngaay dafay fekk nga sangu ba set wicc. Nit ki lijjanti woo sa kër, mënoo lijjanti Sénégal. Nit ki mënoo lijjanti sa kër, waroo am jot lijjanti Sénégal. Balaa ngay lijjanti Sénégal, da nga war a lijjanti sa kër ba mu ne cocc. Parce que bii mooy deuxième fois Mame Matar Gueye këram di am coow, rawatina problème doomam bu jigéen. Parce que nee naa leen benn jour dañoo toog ñun ñëpp gis ci réseaux sociaux yi Mame Matar Gueye daa di bind ne sénégalais yi ñëw leen wàlluma, sama doom dañ ko kidnappé. Dem naa police, police dafa liggéeyam. Bu ngeen ma jàppalewul du baax, parce que xeex bi ma nekk dafa bari ay lobby, lobby yóbbu nañ sama doom.
Ñëpp génn ne ana doomu Mame Matar Gueye, ana doomu Mame Matar Gueye. Comme nag ñun am nañu sunu police nationale, te moom demoon na yégal autorité yi, rawatina police nationale, que doomam gis ko depuis démb. Police lu mu naroon def yëpp def na ko, mooy dañ lay laaj sa doom nu mu tudd, nu mu sant, ñaataat la am, numéro téléphone am. Police daal di jublu si liggéey bi. Ba police jubloo si liggéey bi, police localisé na doomam ci benn hôtel wala benn auberge de la place. Ñu gis Mame Matar Gueye génn di gën a accuser état bu Sénégal ne protégé wul ay citoyens, parce que doomam a ngi ni kidnappé nañ ko te doomam rek la yaakaar. Police nag daal di génn ci tekk tekkaaral, génne communiqué, daal di ne Mame Matar Gueye mii dina doomam dañ ko kidnappé, police deful liggéeyam ba dinañ sànq doomam. Police def na liggéeyam te wax nañu résultat yi Mame Matar Gueye. Ñun police bañ defee sunu liggéey, gis nañ ni doomu Mame Matar Gueye bii muy ne dañ ko kidnappé, doomam googu kenn kidnappé wu ko, mu ngi nekk ak sagom. Fekk nañ ko ci benn auberge wala localisé nañ ko ci benn auberge, mu nekk magum jëmm tëdd foofu ak ay copain am. Loolu police mun ci dara. Coow loolu jeex. Ñu yaakaar ni paa bi foofu la war a yem, war a jël kurus ak sajaada nekk ci jàq yeeg jumaa yi. Paa bi foo ko fekk mu ngi ci Facebook beeg, mu ngi ci Twitter beeg, ba ci TikTok bi léegi am na compte. Léegi nag paa bi ci boppam am na lu ko doy sëkk, parce que booy wax ci ay doomu jàmbur ba ñëw tey nga teggi ngaana gi, ah, da ngay am lu doy sëkk nag. Bu comme Pape Mbaye fu mu daana léegi léegi naan ay xawma lan, mais paa bi dafa yàgg wax ci Pape Mbaye. Donc bu sëñ Pape Mbaye ñëwee tey di wax ci moom nag, ku wax sëñ Pape, bu kenn génn naan way Pape Mbaye dafa yàqamti woon lii yëg, dafa asaar ne woon. Déedéet. Bu doon ba mu gisee Pape Mbaye peut-être nekk ci lu mu nekk, mu noppi woon comme yeneen paa yeeg yenn meer yi noppi, moom it bu teggee ngaana bi xëy na sëñ Pape Mbaye dina noppi.